Sëriñ bi, waxtaan wi ni mu déroulé am na solo, mooy leeral nañ ndigal li ne la leen ko sëriñ bi joxe. Loolu tontu nga ci. Naka ngeen ko waajale ci ak mat, loolu tontu nga ci. Naka ngeen tàmbalee liggéey bi ci wër gi ngeen doon wër. Loolu indi nga ci ay leeral yoo xam ne leer na nañ. Buñ fi jógee, yaakaar naa képp ko doon sikki sàkka lu mel noonu, xelam dana dal te dana xam nan naka la war a doxewaat ci wet googu. Waaye mu mel ni kon léegi tàmbali nag ndigal li moo des. Léegi nag ci biir tàmbali ndigal li, sëñ daam, ndax ñi ngeen yebal ci terrain bi, defal ngeen leen formation?
Waaw, bala maa ñëw si loolu, damay dellu si waat tuuti. Sëñ Moussa dafa wax yu am solo si mag ñooñu nga xam ne ñoo fi newoon te yaakaarul lu dul ñoom. Boo déggee sëñ Abdou Lahad am na waxtaan muy wax ne sëñ Touba day mag ñi fi newoon comme si mas a wéetal, wan na la si sa bopp, wan la si boppam loo xam ne bëggoo di sa morom. Kenn ku si ne am na loo séq ak sëñ Touba, cër boo xamante ni bii cër bu kawe la, te mboolem cër yooyu yëpp Cheikh Fall da koo nangu woon. Da leen koo nangul ñoom ñëpp. Yaakaar naa taarix doo dégg benn taarix fu ñu nettalee foo xamante ni bii Cheikh Fall weesu na wala war ma ji mu warloo ak njaboot goog yii nga xam ne ñoo doon njabootu sëñ Touba, ndax ñoo àndoon ak sëñ Touba. Amul mësta am aw dig, donte am na doxin woo xamante ni moom rek moo ko doon dox, muy doxinu boppam. Waaye mësta am aw dig, ndax Cheikh Fall mësta tontu kenn. Mësta su ko kenn dégg fu ko nit waxe baat ñu ne Cheikh Fall lii la tontu woon sa baat boobu. Mësta am. Kon doxin woowu noonu la ko Cheikh Fall nangule, noonu nii la njabootu Cheikh Fall nangule ñi nga xam ne ñoo fi nekkal ñooñee.
Ñoom njabootu Sëñ Tuubaa gépp.
Ñooñu la leen, noonu la leen njabootu Cheikh Fall gi nangule. Cër boobu it la leen njabootu sëñ Tuubaa gi jox, njabootu Cheikh Fall gi jox. Muy sunu gis-gis ñun mooy ndigal li dafa ne li ma wax léegi, ku wal mburu tuddub dëkk. Sëñ Muntaxa daa tànn xaj na ne si Baay Faal yi, Baay Faal yi ñëpp a ngi si biir. Muy yéen ñii di ñeneen kum mën a doon. Bu fekkee ne ñi ngi ko jàppe si ne Baay Faal de mooy ki jaayanteeg sëñ Tuubaa, jox ko dundam ak jox ko deem, jox ko yëngutoom, jox ko dalam.
jëfe ndigal di moytu tere,
Nga xam ni baata koo tënk muy ndigal. Te it ku ma dégg nga wax si yoonu murit ak loo mën a julli, loo mën a woor, baatum ndigal moom yemale woo ko dara.
Dëgg la ak wér.
Bu fekkoon ni nag loola doyoon na, kon doo si boole baatum ndigal. Waaye da nga saa boole baat wala ba nga jiital sax baatum ndigal. Waaw, ndax julli sax ñi koy def ñëpp dañ ciy xaar baatum ndigal si sëriñ bi. Kon loola am na cër ba loola lu sëñ Tuubaa liggéey la ba suñ borom fayee ko. Mu am ko, te loola moom laa tàmbalee woon, loola mooy lislaam. Ñaareel biit ndigal lii bi nu si tàbbee, xañ na noonu ko sëñ Moussa waxee, am na li sëñ bi wax leer na nañ, waaye am na yu xew si njëlbéen nga yoo xamante ni maanaam situation boo peegul lépp doo si mën a wax. Te it ñu si bari ñiy wax danoo sukkandiku si ay réseaux sociaux wala internet wala lu ñu leen di xibaar ñu di ko xibaar. Du ma ne nag ñëpp jaar si aw yoon, du Baay Faal yi, du keneen. Ndax bu fekkoon ni sëñ Saliou waxoon na ni suñ mënaloon suñ bopp dara, ana luñ wut si sëriñ bi. Li nu indi fi sëriñ mooy ñàkk mënal suñ bopp dara. Matadi googu nekk si nun moo waral nuy def jëfi ji matadi, muy si Baay Faal yi, muy feneen fu mu mën a doon. Ndigal yii di teew, bu fekkoon ni du amul ñu taxaw ngir ñàkk a jëfe ndigal li, kon daanaka ndigal yi di ko yeesalaat di ko yeesalaat du ko jar, ndax dañ ciy sax rek. Sëñ Muntaxa ba mu xoolee Bu kenn ku ne mel ni mu war a mel, Sëñ bi noppalu si ñëpp.
Bu kenn ku ne meloon ni mu war a mel. sëñ bi noppalu ci ñëpp. Dëgg la ak a wér.
Soññi boobu nag mënta ñàkk. Fii mu ne, ni ko sëriñ bi waxee, am na Baay Faal yi suñ ñëwee am na ñuy daw, waaye foo fekk ñay daw rek mooy ñu newul si dëgg.
Waaw, ñu newul ci dëgg.
Ndax ndigal li te nettali nga léegi nii, waxuma sëñ Tuubaa waaye sëñ Modou Moussa, sëñ Fallu, sëñ Abdou Lahat, ba si sëñ Muntaxa mii.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg te wér. Ndigal li booba ba tey mi ngi si dëkk bii. Sëñ Abdou Lahad eggoon na si wut indi fi ay kël bu ñuy wër ñaawteef yu nekk si dëkk bi.
Sama bakkan laa ci teg.
Ne bakkanam la si teg. Taxul nit ñi bàyyi ko. Sëñ Saliou fàttali na ko, taxul nit ñi bàyyi ko. Sëriñ Muntaxa mii bëkk démb rek egg na si ne li ma gën a naqari si dëkk bi, di ko wax naan li ma gën a naqari, di ko tudd. Nga xam ne bëgguñu ko sax a tudd. Te démb dong am na ñu jàpp ñu doon politique di def meeting si dëkk bi.
Moom daal li am solo
kon dafa am loo xam ne bu nu jubee nit ñu daw, dafa fekk ñooñu nekkuñu si dëgg. Ndax ñi nga xam ne nii bari na it ci kilifa yi ñoo xam ne ñi ngi soññ seenu njaboot si moyen buñ ko mënee.
Te sax nun dugg nu ba àgg si ñoom. Boo waxtu woo liiree internet wala nga liir kii da nga koy gis. Ñoo xam ne ña ngay soññ seenu njaboot di leen xamal ni waxtu wu ngeen dajeeg Baay Faal yii si lii nu leen dénk wala lii nu leen bu fi kenn ñëw di kalaame ndax fa suñu yéenee ànd ak yéen si loola. Kon dafa am ñaari groupe yu am sëñ bi.
Loolee mooy yoonu nag.
Dafa am ñaari groupe yu am. Dafa am ñoo xam ne ndigal li moom amul lu ñuy nattable, ñëpp a ko dégg. Ñëpp ko yëg, ñëpp ko dégg. Xam nañ ni Touba arasa lahu la sëñ Touba wax. Yàlla aar na ko. Kon képp koo xam ne bëgg nga fee indi lu wuuteeg loola, yow yaa ngi indi, yaa ngi bëgg a sañ a maanaam woyefal baatub sëñ Touba bi.
Wajal arimana ariman amina.
Te loola sëriñ bi sëñ Muntaxa xam na ko. Xam nga sëñ Muntaxa bu demee ba diglewaat, buñ demee ba soññiwaat, booba dafa fekk kon lii mu gis ndax moom moo ko waxal boppam. Ndax fii gis nañ fii yàggu dara. Gone yi di taal ay pono ba fii si peggu jumaa ji. Loo xam ne mosu fee xew, mosu fee am. Te loola ak lu ko mën a wund si àddina war na noo wormaal sëñ Tubaa jumaa ji nga xam ne buñ jógoon ne sëñ Tubaa mi ngi si jumaa ji fa lañ jëm. Te ña koy def digg nañ tere ba te dañoo lànk ne loola duñ ko bàyyi. Ñun ñiy dem si terrain bi, équipe yi dem si terrain bi, suñu ñëwee ba di la indil li nga xam ne moom la ñu gis si dëkk bi ak liñ fi kifin, da ngay xam ni dafa am ñoo xam ne dañoo taxaw tem ci ne lii sëriñ bi bëgg du fi am.
Ngay sëñ daam.
Ñooñe nag ñaari groupe rek la.
Waaw.
Ñaari groupe rek la sëñ Samat. Mooy ñi nga xam ne sëñ bi da leen digal ñu sàmm worma ji, ak ñi nga xam ne dañoo taxaw ne worma ji du am. Beneen bi nga xam ne moo leen mën a ñetteel mooy situation boo xamante ne bii mën naa doon situation boo xam ne mbirum seytaane la, ab réeroo da saa am. Ab réeroo mën na saa am. Réeroo bi nag mën naa bàyyi koo si Baay Faal yiy jóg di ko def. Comme mën naa bàyyi koo si ña nga xam ne ñoom la Ña yet yooyu mën naa ne.
ñoom lañ fekki, waaw.
Loolee nag waxtu wu amee nun Baay Faal yi amuñu rëyu tuub loolee jiggulu ko.
Waaye sëñ Daam, damaa bëgg nga tàbbee foofu ci biir question bi. Mooy maanaam wax nga ne ñiy wàcc terrain bi, ñooñuy wàcc terrain bi, laataa ñu leen di wàcce terrain bi, ndax defal nañ leen formation?
Formation bu dee
Ndax sëñ Daam faaw nga bàyyi xel ne ñëpp meluñu ne yow.
Damaa xamul ban formation ngay wax.
Formation bi may laaj mooy ndax ñoom ñëpp dajale woon nañ leen fi barab, wax leen ni ngeen bëgg ñu doxe ko ni. Muy sëñ bi dane woon bu xat damm, bu deret duuru. Ndax sëñ bi liggéeyal na boroomam ba niñ ko noppee gis, ñaar yi benn amu ci. Du loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha wax?
Loolu la wax.
Léegi formation gi mooy ñoom ndax njëkk ñu leen di jox ay batsi, di leen jox seen sile yooyu ñuy sol, ndax dajale nañ leen ne leen bu ngeen wàccee ci terrain bi, nit ku ngeen dajeel tem teggi war may sëriñ bi, nii ngeen di jëflante ak moom, nii ngeen di waxe ak moom, nii ngeen di jëfe ak moom. Bu demee ba féttéerlu nag lànk, bu boobaa yëpp nii ngeen war a jëflante ak moom. Loola lay laaj ndax mbooloo mi wàcc terrain bi ñëpp jaaroon nañ ak ñoom foofu, ba nga xam ne kenn ku nekk boo génnee droit yi la sëriñ bi sant muy ndigal li fa nga jóge da nga ko respecté.
Loolu de xam naa sëñ Abdou Samad.
Waaw.
Damay jàpp ni loolu moom c'est le minimum, li tubaab di wax c'est le minimum.
Waaw.
C'est le minimum bu nu war a def nun bu fekkoon ni te xanaa bu ñu doon ay jaayil xamuñu dara sax. Xanaa nun bu nu santee ndigal duñ jóg rek tàbbi si te waxtaanu noonu mbooloo mi. Ba ndigal li ñëwee ak léegi, li yeexal dox bi weesuwul ay ndaje ki réunion te kilifa yëpp si doon teew. Mbooleem buntu kër maam Cheikh Rafal yi.
Ñëpp a doon teew.
Ñëpp a doon teew. Li ma lay wax nii wax naa ko si kanamu kilifa yëpp. Egg naa si wax leen ne leen dañuy responsabilité personnelle dafay engagé wu. Ndax kilifa su waxee li mu bëgg, li mu digle, li mu bëgg mu wax ko ñam ko digal. Ndigal li ñëpp a ko bokk, waaye kenn ku ne am nga bunt. Bunt yi waxtaan nañ ba d'accord si nii la ñuy doxee. Man mi ngi koy jottali loo ñaare ma di ko jottali. Buñ xooloon vidéo bañ tàmbalee liggéey bi ba fii mu ne, amul benn waxtaan, benn vidéo bu ma mës a def wala bu ma mës a waxtaan te waxuma tàmbalee wu ma si ñun Baye Fall yi, yem si ñun Baye Fall yi. Dama leen a xamal ni leen ndigal li nu sëriñ bi jox lim si bëgg dafa dem ba jàpp ne sunum xel mate na ngir nu doxal ko si loo xam ne xat du damm deret du tuur. Kon képp koo xam ne génn nga jëfe lu bokkul ak lii ñu leen digal, na la leen responsabilité boo si am rek xamal ni sa responsabilité personnelle la, waaye loolu sant nañ la ko ba noppi. Li ñu lay digal digal nañ la ko. Mooy bis bu yàlla sàkk ba biiga si mujj 22 heures xaw ma 23 heures lañ jeexal, lañ àggal suñuy réunion. Te waxtu wu ñuy réunion mboolem représentant kër yi yëpp dañuy teew. Lañ leen wax mooy avant badge yi ngay wax, badge yi laataa nu koy defar am na ñoo xam ne jàpp nañ leen fii ñuy ay Baay Faal. Ndax keroog ba sëñ bi joxee ndigal li dafa am ñoo xam ne dañoo xëy rek nekk ci terrain bi di liggéey, di tàmbali di daje carnet.
Te kenn joxu leen ndigal.
Booba tàmbalee guñ dañoo joxe ndigal rek ñu tàmbali loola.
Ñoom ñu tàmbali loolu di ci seen ndigal.
Ñu yëgal ma ko. Ne ma wax ma ko, annoncé ma ko. Ma waxtu bis boobee yàlla daa fekk ma xaw a jagati, waaye dama taal sama oto. Ñaari nit laa àndal.
Ma topp dëkk bi di leen wër.
Am na vidéo boo xam ne sax seetaan naa ko, nga sol may bu ñuul.
Waaw, di leen wër.
Ñooñee la ñuy def sëñ bi santu leen.
Santu leen ko.
Waaw.
Di leen wër ba jàpp leen. Ba ma leen fekkee fa ma leen fekk, dama leen ne ñaar moo mën a am: da ngeen di mën a ñëw nu ànd, wala yéen ñi kenn ku si ne sa buntu si Cheikh Rafal xam naa ko. Ma jóg dem sa seeni kilifa. Ba ma leen ko waxee, nu soog a nangoo ànd ak man, ma ànd ak ñoom ba si kilifa ga. Ñu toog, ma ne sëriñ bi ñii dama leen a fekk ñu nekk si terrain bi di soññ nit ñi si ndigal li, te ñoom donte la ñuy def jub na, amaguñ si ndigal. Te ndigal dañ ne caabi la, boppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Sëriñ bi foofee mu dal seen kaw, wax leen lam leen war a wax lépp. Ba ñooñee foofa lañ taxee. Bis bu yàlla sàkkit nu dégg Baay Faal boo xam ne kuñ ne ab Baay Faal la, ñaar mu doon Baay Faal bu ñu xam, ñaar mu doon koo xam ne day mbubboo ak Baay Faal nekk ci terrain bi di def loo xam ne kenn defloo ko. Loolu ku nu ci jàpp dañ lay teg la nga xam ne moom la ñuy teg ku taxaw ne li sëriñ bi bëgg du am. Bis bu set loola am. Ndax mbir mi tàmbalee wuñ ko ci ñeneen, ci suñu bopp lañ ko tàmbalee. Maanaam si nun Baay Faal yi lañ ko tàmbalee. Man mii di wax ak yow, su ma jalgati woon tey kër maam Seera Fall, gars yi téye ma teg ma li nga xam ne moom la ñuy teg keneen ku jalgati si kër maam Seera Fall. Bis bu set ñu def ko fa ñoo xamante ne si ay kilifa lañ. Su ko defee ñooñu liggéey boobu ban ko tàmbalee lañ ko ma li ñu def si sama carnet, am naa mboolem procès verbal réunion bu ñu mës a def, bu ñu def boo xam ne bii dañ koo def mboolem réunion yi, amul benn bis boo xamante ni bii incité nañ nit ñi si ñu dem si violence, amul benn bis bu mës a am rek. Li ñuy wax murid yi mooy sëriñ bi nee na li mu bëgg nañ ko def si ak dal, nañ wàcc si terrain bi, képp ku ñu gis nga nekk si loo wërta ne, nañ dikk waxtaan ak yow, nañ la xamal li sëriñ bi bëgg ci ak dal, ci ak teey. Bu nu àggee si nga war a gàntal, bu nu séq ak yow dara, nañ fexe fab la indi la si kër maam Seera Fall, ñu dij la njabootu Seera Fall gi diju, nga wax li tax nga sax si lii ne doo ko bàyyi. Doxin woowu moom la ñuy digle tey ñu ngi si, waaye nag ñëkkul ay yeneen yu am yu si am yu bokkul ak loola. Loola dina si am, waaye ñëkkul ni maam. Waaye formation boobu ba biig mat def nañ ko tey la jeudi, def nañ ko démb, def nañ ko démb àllarba, def nañ ko lundi. Ba fi mu ne nii calendrier bi ñu tëral mooy chaque semaine, chaque dimanche dafa am réunion boo xam ne dañ koy def. Ndax dañoo def ay groupe. Groupe yi ñu def si liggéey bi, ma leeral la ko tuuti. Dafa am bi ñu demee tàmbali liggéey bi, dem ba si biir te gis ay manquement di si tàmbalee am. Manquement yi weesuwul léegi-léegi ñu dégg dara fenn te ña fa dem ñun duñ xam ñooñu ñan la. Léeg-léeg ñu gëstu ko mu bokk si njaboot gi.
Dafa am ñu leen di rax daal.
Léegi ñu bokk li si ëpp.
Ñoo xam ne ci njaboot gi la ñu bokk waaye joxuñu leen ndigal.
Joxuñu leen Joxuñu leen ndigal si liggéey bi.
ci liggéey bi, waaw.
Moo taxoon ñu limité woon carte yooyu. Def ko ñaari façon carte, def ko yu vert blanc ak yu weex. Yu vert blanc yi dañu waxoon ne yooyu mooy carte intervention. Ñi ñu ko jox, liñ ci jublu mooy bépp bërëb boo xam ne bii daa am ñu fa nekk fettal di def lu sëñ bi tere te nanguwuñ koo bàyyi, ñoom lañ fay yebal. Ñoom bu ñu demee ñu jël leen indi leen ci kër maam Cheikh Fall gi. Beneen carte yu weex yi mooy ñi ko yor, képp ku ko yor sañ ngaa dajeeg sëñ Daam Fall ci mbedd mi, mu mel nu mu wët a mel, nga ñëw ba si moom nga ne ko sëriñ bi kat li nu bëggoon mooy lii kat bokkul ak li sëriñ bi digle, danoo bëggoon lii nga bàyyi ko. Def sa ak moom ak maslaa ba mu mën koo bàyyi. Su fekkee ni mënu koo bàyyi, yow sañ ngaa jël sa téléphone woote sa kër ga, numéro yi ñu leen jox. Su ko defee ñoom danañ tànn ñoo xam ne danañ ñëw fa moom, waxtaan ak moom, bu nanguwul nu fab ko indi ko sa kër sëriñ ba. Ndax benn affaire rek moom mooy li sëñ bëgg day am, ñaar moom mën a am, mooy ñu def li sëñ Muntaxa digle wala ñu bàyyi nit ñi def li leen neex rek. Ñun nag li ñu choisir
loolu moom du solution li sëñ bi
groupe yi ñu tëral si loolu lañ ne nañ léegi jël kër maam Cheikh Fall gi ni ñu ko séqee. Danoo jël kër sëñ Modou Moussa Fall, kër sëñ Mor, kër sëñ Abdou Sakkoor Fall, teg si ay cheikh, kër sëñ Tawa Fall, kër sëñ Mor Ndiaye Kayre ak kër Baye Cheikh Ndaw. Ñu nekk groupe 1. Ñooñu altine ñoom ñooy dem si terrain bi. Ñoom ñooy saytu altine.
Altine bu jot.
Benn groupe boobu ñoom altine bu jot ñoom rek ñooy dem.
Ñoom altine moom lu xew da ngeen leen mën a
altine nga xam ne lu xew dinañ mën ne groupe bii la. Xam nañ ne sa nekk mën nañ leen a daal di jot léegi. Xam la sa xew. Talaata ñu jël beneen groupe, kër sëñ Mor Talla Fall, kër sëñ Modou Mbenn Fall, kër sëñ Omar Diagne kàdd ab cheikh la, kër sëñ Ndiaye Rokhaya ab cheikh la, kër sëñ Talla Seck ab cheikh la ak kër sëñ Baye Ndiaye. Ñoom ñooy dem mardi. Ñoom ñooy génn mardi. Mercredi kër sëñ Ablaye Fall Ndar, kër sëñ Basirou Fall, kër sëñ Mon Ndiaye Ñaay, kër sëñ Ngañ, kër maam Ngañ Fall ak kër sëñ Cheikh Ndigal. Ñooñu ñooy génn àllarba.
Àllarba, waaw.
Àllarba keneen koo gis ci terrain bi bokkut ci ndigal li.
Loolu am na solo.
Alxames kër sëñ Cheikh Fall Mbawor, kër sëñ Abdoulaye, kër sëñ Modou Abdoulaye Fall.
Ni ki tey.
Waaw, ni ki tey jii kër sëñ Cheikh Fall Mbawar ñooy génn, kër sëñ Modou Abdoulaye Fall, kër sëñ Modou Mbodj ak kër sëñ Ibrahima Mbaye. Ñooñu ñooy génn bisub tey bii. Keneen du génn. Mooy ñeenteelu groupe bi. Juróomeelu groupe bi kër Chérif Assane Fall la, kër sëñ Ngunda Fall, kër Mame Mbaye Lo ak kër sëñ Modou Fatma Fall. Ñoom ñooy génn suba.
Ajuma.
Ajjuma. Samedi kër Maam Saliou Fall Daaru Xafoor, kër sëñ Mbacke Fall Xari Diop, kër sëriñ Modou Gueye Ñaay ak kër sëriñ Yaaram Mbay. Ñooñu ñooy génn samedi.
Samedi, waaw.
Dimanche groupe yëpp ay génnandoo. Ñoom ñii groupe yii. Dimanche ñoom ñooy génn, mais génn dimanche bi du génn di dem ciblé. Dimanche bi dañuy génn jaar ci corniche bi. Buñ fi gisee mbale nu tonni ko. Buñ fi gisee lu débordé ñu defar ko. Buñ fi gisee lu ñaaw ñu yeesalaat ko. Buñ ko defee dimanche bi, dimanche bi dellu si ñu dem marché Ocass wala ñu dem beneen marché wala ñu dem beneen site boo xam ne.
Xool ba xam lañ santoon nit ñi ndax def nañ.
Dinañ ko, waaw, dinañ ko déterminer avant ñu fay dem. Loolu liñ si jublu woon, dañoo jublu woon loolu bu ñu ko defee dinañ gën a sécuriser génni mbooloo mi. Su ko defee ñoom suñu génnee, ñun su ñoom suñu ñoom dañuy xam seen position. Ñoom suñu génnee par exemple nekk fii Daaru Marnaan, ñu dégg ni am na benn problème bu am Gédé. Ñun dañuy xam ni kon ña nekk Gédé nekkuñu ci aw yoon, ñeneen la. Dañuy daldi woo groupe d'intervention yi. Mooy ñu yor carte vert blanc yi. Ñooñu bokkuñu ci groupe yi. Ñooñu dañuy toog di déglu. Waxtu woo amee lu mel noonu, dañuy woo ñooña benn groupe d'intervention. Ne ko ñi ngi dégg ni Gédé kat am na ñu fa dugg. Te ñooña te gars yi ñi war a xëy tey ñu ngi Daaru Marnaan.
Daaru Marnaan.
Su ko defee ñoom ñu taal seen oto dem foofa. Suñ leen fa fekkee te muy dëgg, dañ leen di jàpp, teg leen ci oto bi, indi leen ci kër Maam Cheikh Fall.
Macha Allah.
Ñaar moo mën a am. Ñu jox ñu explication yu valable yoo xam ne defuñu fa forfait, defuñu fa benn dégât. Ñu ne leen malgré defu leen dégâts, amu leen digal, kon waru leen a génn. Bu leen jigéen romboon sol pantalon sax, bàyyi leen ko mu jàll, ndax waru leen a génn. Beneen bi mooy ñu xam ne ñoom dañoo fautif, ñu nangu carte yi ñu leen joxoon téye ko. Ñoom dootuñu am droit pour génn pour interpeller kenn si mbooloo mi. Yooyu yëpp dañ ko def pour sécuriser.
Waaye sëñ Daam, foofu ma dugal fii ab question rek. Ndax am na ay sanction?
Sanction
yu diis ci maanaam ñi bokk ci kuréel gi ak ñi nga xam ne dañuy génn te bokkuñ ci, joxuñu leen ndigal.
Yu diis kay.
Ndax am na ay sanction?
Yu diis.
Waaw.
Yu diis, ndax sanction bi si jiitu mooy yow dootoo bokk si mbooloo mi. Dañ la si génne. Xam nga suñ la ko see génne si mbooloo mi, nangu carte ba nga yor. Yow moom yaa ñeneen ñëpp a yem. Léegi nag dégâts boo defaat da ngay gën a aggraver sa situation. Ndax dégâts boo defaat, mboolem lu ñuy teg keneen ku bokkul si mbooloo mi koo xam ne kii da ngaa def dégâts boobu, yow dañ lay teg dégâts bu ko dañ lay teg sanction yu ko raw. Ndax sanction boobu yow da ngaa mbubboo dem di tilimal derub Cheikh Fall wala nga dem di xajamal doxinu njabootug Cheikh Fall gi si li ñu leen digal. Loolu dañ ci sonn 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 coono boo xamante ni bii maanaam jiggi na dayoo. Yàlla seere na ni commission bi géré lii duñ nelaw guddi. Bu 7 heures la ñuy tàmbali nelaw ba midi wala 13 heures ñu nekkaat si, waaye guddi gi dañuy nelaw, dañuy xoole bët set. Ndax li ñu si jublu mooy fu ñu dégg téléphone yi, fu ñu dégg ni dara xew na fa lu bokkul ak li war a xew, ñu daal di jóg dox sa doxin woo xamante ni dañ koy daal di saafara. Par rapport ak ñuy dem si terrain bi di appréhender nit ñi, li ñu leen wax lu wér la. Dañ leen wax ni leen képp ku ngeen fekk si situation boo xam ne wuute naa war ma ji, na ngeen ñëw ba fi moom ngeen wax ak moom. Am na démb ku nu jàppoon, mu ne da doon mu ne mu doon daw. Bi mu ñëwee bi ma xam moom, mu ne moom deful dara nanga. Ma ne ko comme yow deful dara
looy daw?
Ma ne ko nga ne defoo dara, mu ne ma ne ko looy daw? Jëru ngay daw. Ñii bu ñu ñëwee ba fi yow dañuy wax ak yow, ay nit lañ dong ngay nit. Bu ñu ñëwee ba fi yow, li ñu leen sant nun, waxuñu leen ñu dóor kenn, waxuñu leen ñu saaga kenn, waxuñu leen ñu toroxal kenn. Képp ku ko si def, képp ku si def loolu, da ngaa def la la neex. Waaye nag do noonu yàcc nag bàyyi nit di ñu attaqué. Képp ku nu dem si yow wax la li sëriñ bi bëgg, nga lank ni doo ko def. Ñaar rek moo am: da nga ñëw wuy suñu sa kër sëriñ ba, wala nag loo bëgg sa jataay boobee faaw nu dem sa ak yow. Ndax ñu nit duñu reculer si li nu sëriñ bi digal. Ndax loolu moom du xalaat. Fekk lii sëriñ bi di ko bañ, nga taxaw mu jaral la nga ni di nga ko def par force. Li sëriñ bi bëgg da nga koy défier. Ñu nit li nu sëriñ bi digal dañuy jàpp ni lam la jaral yow ba tax nga ni da nga ko def, ñu nit njabootu Cheikh Fall bi dañu jàpp ni dañu jaral loo xam ne yow it loola dañ taxaw si doo ko def.
Waaw, waaye foofu tamit sëñ Daam, nga baal ma, waaye question am na fi.
Aja.
Muy ñooñu moom ñàkk maanaam bu ñu demee ba daje ku fetturlu, ndax jëflante ak moom waruñu ji woon a doxe am xel. Muy ñi nga xam ne dañoo résister, ñu mel ne lu daw fekk lañ naan jàmbar daw dafa wuti doole. Muy ñu dellusiwaat Waxtaan ak kilifa yi. Yebal meneen mbooloo moo xam ne duñ bokk ak mbooloo mi demoon. Te ñu gën leen a bari, ëpp leen doole. Nga xam ne buñ nee violation ba waroon am, danañ ko régler. Ndax loolu tamit warutoon am.
Ah, loolu xam nga situation doo ko.
Ndax it xam nga responsabilité deesu la ko dénk ngay teel a jëngu.
Xam nga situation day ñëw de manière ponctuelle. Situation mënuloo ko apprécier à l'avance. Am na situation yoo xam ne mënuloo ko apprécier à l'avance. Tey boo ñëwee jub ñoo xamante ni dañoo yor terrain football di football, nga jub leen ñu dajale ay xeer di la ko joor, di la ko sànni. Da ngay daw bàyyi leen fa? Doo daw. Parce que ay Baay Faal lañ ñun, lam leen jaral ñuy sànni ay xeer, ñun danañu jaral ñu taxaw jàkkaarloog ñoom ba xam. Parce que suñu dawee ñoom ñu am dëgg, su ëllëgee keneen def ko.
Waaw, ndax desu leen identifié?
Identifié.
Xam nga leen identifié, jàpp leen ñoom ñëpp.
Waaw, xam nga identifié bi seen def ko. Que nañ lii sëriñ bi
Li sëñ bi bëgg duñ ko def.
Te loolu ay réalité la yoo xam ne boo demul ci terrain bi doo ko xam. Te it li ci gën a doy waar, dama ne leen baatub sëñ Muntaxa bi moom rek la am. Bu ñàkkee baat bii, buñ ko xañee baat bi ci Touba, kon ñun lan lañ fiy def?
Dara du ko jar sax, dara du ko jar.
Ndax ñun dañoo supposé woon ni balaa noo àgg ci mbooloo mi, ñun danañ fekk mbooloo mi tënku d'abord ci li nga xam ne loolu la sëriñ Waaye li sëriñ bi wax dégg ko, ñëpp dégg ko, ay mukallaf yu yor ay sikkim, yori soxna, te defar ay terrain football, wut seeni maillot, wut seeni ballon, taxaw ne faw dañuy football.
Moom la sëñ bi digle.
Kenn mënu leen teree football. Ngay dem di gis ay kër yoo xam ne na ma yàlla baal, ay nit dañ koy loué di fa jaay ay jigéen yu bon yu ne yoo xam ne ñun ñeme ñu noo wax loolu ci média. Parce que li ñuy dund di ko gis, ku ko bëgg xam ñëwal kër maam Cheikh Ibra Fall nu wan la nga gis. Lépp nga fa. Lépp nga fa. Billaahi barki Cheikh Ibra Fall.
Est-ce que
Bari na lu ñu réglé, loolu lu ñuy réglé dañ naan bu ko kenn filmé, bu ko kenn wax, bu ko kenn génne, ndax jomb nañ nit di ko dégg ku nekk feneen ne naan ndekete lii amoon na Touba. Te dafi ne xas. Te ñu bari xam nañ.
Waaye cellule de communication Waaw, lu mel nii.
ñu bari xam nañ ko, yëg nañ ko. Xam nga li wala ñu bari xam nañ ko te yëg nañ ko. Moo tax damay wax toujours ci gars yi léeg-léeg man leen am na si loo xam ne ku ko bëgg a xam ñëwal ba kër maam Cheikh Ibra Fall rek nga ñu won la. Ñëwal ba kër maam Cheikh Ibra Fall nu won la. Loo xam ne ñemewu ma ko wax sax, jëruma si sori. Waaye ku fa ñëw ñu won la loo xam ne yoo xam ne nii lépp lu nu jël nag, lépp lu nu appréhendé, ñi ngeeg mbooleem preuve yi nga xam ne aajo na si preuve li nga xam ne soxla nañ ko si loolu. Ndax di su dox si loo xam ne mission yi gars yi di dox yoo xam ne kenn yëgu ko, moo ëpp doole fop wala moo ëpp fop lii nga xam ne moom la ñu gis.
Lii gars yi gën di ko coow, waaw.
Fii giñ naa Cheikh Ibra Fall ni li fi nekk mun ma la ko wax. Loolu du dama ne sax du ma ko wax si ay rajo wala télé. Naka jëkk man foofu laa tëkk sa.
Waaye
li gën a wër, li gën a wër te mën la koo soufflé, mën la ko wax nga dégg ko, mooy bari na ñu ne si dëkk bii te duñu ay doxandéem, duñu ñoo xam ne dañu fay jóge feneen ñëw fi di fi wut si, dañ fee dëkk.
Dabewuñ daal, dañ fee dëkk.
Dabewuñ. Te ñoo xam ne dañoo taxaw tem ne li sëñ Muntaxa wax du fi am.
Du am.
Waaw.
Est-ce que
xaw ma ne fu ñu ko wéer ba tax ñu ne du am. Loolu ñun xam nañ ko.
Bu noppee am rek ñoom lañ bëgg mu am.
Bu noppee am ñoom lañ bëgg mu am.
Lañ bëgg
Te liggéey bii su yàlla dogaloon tey ñu arrêté tey tey tey, bu subaa nga gis lii ma la wax.
Waaw, wallaay, bu wér.
Duñ ci teg benn bis.
Bu wér, bu wér.
Su boobaa di nga gis fii kilifa goo xamante ni jii dañ la teg loo xam ne di nga rëcc loo doon bëggee liggéey bi taxaw. Képp koo gis muy dox si bëgg liggéey bi taxaw rek, xamal ni kooka xamut sax li muy def moom. Parce que mi ngi mel ne mi ngi garab gi mu féexloo moom lay daaneel. Su ko daaneelee dootu am ker gu ko muur. Te loolu ñun ñëpp xam nañ ko, c'est une réalité. Am na si gars yu baax yoo xam ne xamuñu loolu ndax génnuñu fañ ne. Waaye ba si man mii di wax yow.
Image yi ñu leen wan rek la ñu gis.
Li ma si xam image yi.
Waaw.
Image yi damaa wax gars yi Baye Fall yi yëpp ne leen image yi bu leen si tontu, bu leen si commentaire, bu leen si wax. Ndax Cheikh Ibra Fall moom lu dul aw wasin na sax wax nañ ko moom moo ko waxal boppam ci kër Sëñ Tuubaa. Waaye dafa toog di muñ liggéey ba am la mu soxla. Tuuma mënee su koo ñàkk. Mais réalité bi mi ngi nii. Parce que ñu si bëree bëri dañuy dégg parfois ñu ñëw si kër maam Cheikh Ibra Fall, ñu ne leen xam nga dañ jàpp ni teg ko ay daan, ay alamaan, dañuy teg ay alamaan. Alamaan yi xam nga lu ñu si jublu mooy war noo dóor kenn, war noo saaga kenn, war noo toroxal kenn. Waaye bu fekkee da ngaa def loo war a def, nga ñëw ñu teg la daan alamaan ne la da nga fay 2000 wala da nga fay 3000 wala da nga fay 4000. Loola lañ ci jublu mooy jàpp ni lii kat booy génnaat suba Du la ko jaral.
Du la ko jaral.
Ndax bu la jàppaatee nga
Waaye sëñ Daam, ma am benn question bu ma la bëgg a laaj foofu it, muy ndax liggéey bi waajal ngeen ci ay soxna?
Ay?
Soxna.
Déedéet.
Waaw, loolu nag damaa jàpp ne lu mënutoon a ñàkk ci liggéey bi la, ndax bu dee soxna la, day mel ni ngir sóoraale yoon wi ñu jam ko.
Xam nga xam nga loolu.
Jigéen comme moom am na ci loo xam ne moo ko war a Muy wàllum koo xam ne dañu xool bopp bi ba xam ne na ay mees ak soxna soo xam ne dañ ko war a soxna soo xam ne dañ ko war a summeek.
Am na image bu Xaw ma ku Am na image bu ñu balancé barki démb, ñu ne Baye Fall buy firi nit.
Loolu naka ngeen ci doxe loolu? Waaw.
Loolu xaw ma dañ ko monté, xaw ma fu ñu ko jëlee. Loolu bokkut du ñun. Ku loolu askanale ko njaboot Seera Faal gi sax yëpp leen la wala yëpp Sëñ Tuubaa la. Ndax yëpp Sëñ Tuubaa weesuwul ngay askanale njab Baye Fall ku gëm Cheikh Rafal suñ jëm yi ñu taxaw naan dañuy firi jigéen. Ñun loolu jombale nañ ko suñ bopp. Ndax kenn gën noo sell, kenn gën noo tege ci aw yoon. Du ñu mooy, du ñu jàdd, du ñu def lu Yàlla tere. Ndigali Sëñ Tuubaa rek moo ñu tënk si lañ ne. Fu mu ko diglee ñu ngi si. Moo tax yooyu dama ne leen bu si kenn commentaire, bu si kenn wax. Gis nga jigéen ñii ñuy jàpp ñu sol tol gu yiwadi. Nun nooy dem ku dajeeg ñoom boo leen jàppee. Ñaar li ñu leen ci digal. Boo dajeeg moom si mbedd mii, boo ko da nga koy daan, xamal ko ne ko lii nga sol baaxut. Ñaar moo mën a am. Nga dugg si kër gi àbb loo sol. Wala nga dem ñu ànd ak yow jiitleeg yow ba fa nga dëkk.
Su yére bi jox Waaw, loolu moom wax nañ ko.
Summi yére yi nga sol jox.
Waaw, loolu moom dégg naa ko bu wér.
Loolu la ñuy def ak ñoom.
Loolu moom dégg naa ko bu wér.
Waaye taxaw si futti.
buñ jàppee jigéen Dañ koy wax ne ko mu dugg ci kër gi.
Waaw.
Ab fu mu bu sol ko lam soloon lu bon mu jox leen ko.
Ba
Waaw, loolu moom dégg naa ko, waaw.
Loolu kenn digalu ko nit. Wala boo ku ko def, bu dee Baay Faal nga tuddoo ak koo mën a tuddoo, xamal ni jalgati nga liñ digle.
Barikalla.
Parce que nekkuma fi di nekk l'avocat des du caagantu nekk ne Baay Faal bu def lu wërta def, ku si def loo wërta def, dañ lay xamal ni defoo loo war a def. Bu dee si kuréel gi nga bokk, bu dee Baay Faal nga boo xam ne dangaa dund nii rek, nekk di dund sa Baay Faal.
Barikalla.
Te it bari na ñoo xam ne ñi ngi dund ak Baay Faal te wuyewuñ Faal. Te ñi ngi dox si liggéey bi ñu di ko yëg di ko xam. Ñooñu kuñ ci gis dañuy dikk ba si yow, xamal la ne la boo bëggee tàbbi si liggéey bi da ngay ñëw sa kër ga. Boo ñëwee bu ñu seetee ba xam ne war ngaa amu carte, ñu amu carte. Waaye jigéen moom ni nga fireeku ku nit ku lettuy mees biig rek. Am na bi ma tëddee, am na mbokk mu ma woo ne ma daa am doomam du ñu jàpp dafa mais ba ma wootee fee ñu ne ma kii kat daa meesu meesu egsi ba si ndiggam, ay mees la def. Man leen lu ngeen di def? Ñu ne ma yaayam ñëw na, yaayam la ñuy xaar mu ñëw pour firi ko. Yaayam moo ko moom lañ woo mu jóge fi ñëw. Yaayam moo ko Firil ko létt ya ba mu set.
firi ko. Waaw, ñu doog ko Waaw, kon
ànd ak moom daal di dem ñibbi.
Loolu am na
kon
Wallaahi asim.
Sëñ Moussa.
Xoolal sëñ ma demee sëñ bi.
Waaw.
Ñi di trafiqué ay pon, di jaay pon, di jaay cigarette, di jaay yooyu ñu def di tux. Loolu daanaka moom Mbàkke yem. Touba li ne fii si Touba si loolu.
Daa am ci Daa am ci biir dëkk bi.
Touba li fi ne si loolu wutewul ak li ne Mbàkke bool. Boo ñëwee fee jal bañ lay won, jal bañ lay won mu toll nii. Jal baa nga fa tegee.
Loolu lépp nag assemblée danañ def reportage, waaw.
Yaa ngi dégg? Cigarette ak pon ak mboolem lu si aju. Ñu ngi fii ñoo xam ne si seen kër lañ ne di ko jaay. Bu ñu leen jàppee indi alamaan leen ba leen bu subaa ñu jàppaat leen. Ndax dañ ne duñ ko ba. Bu dee wàllu yamba, boo laajee commissaire seen wala nga laaj commandant.
Ñooñu nag war nañ leen a wutal ay daan yu wér a wér.
Dégg nga, boo laajee ñooñu liñ fa yóbbu si liñ jàpp si ay quantité drogue yamba. Mas na jàpp nañ fii bis benn bis rek 12 kilos yamba ku ko yor. Ay moto Jakarta lañ koy dugalee si dëkk bi ak ay taxi. Gars yi dañ leen di jàpp di leen épingle. Amul benn bis bu gars yi di génn te duñ jàpp yamba. Benn bis ba bii si mujj. Benn bis bu ñuy génn te duñ jàpp xeeti yamba. Bu dee sàngara nag moom ay jalli biteel la. Ay jal dama ne duma ko wax si télé, maa ngi koy tuub.
Waaw.
Dégg nga li ma la loolu ñu taxaw ne duñ ko bàyyi. Ñi siy jàpp di leen indi, dañ leen di suturaal. Waxtaan ak ñoom. Léeg-léeg ñu teg leen ay daan, ay alamaan, ñu dem. Waaye bari na si ñoo xam ne suñu leen jàppee tey, balaa gannaaw suba ñu jàppaat leen si lu mel noonu. Loolu ñooñu léegi fu ñu féete?
Waaw, te loolu ñooñu it am na ci la question boo xam ne warees na ko waxtaan, muy maanaam ndax waxtaan ngeen ak waa police ak gendarmerie?
Loolu sa njëlbeen sëriñ bi danoo booleeg police, boole noonu gendarmerie. Lépp xam nga code pénal dafa am lu mu tëral. Xam nga police du jàpp nit si ay mees.
Waaw, dafa am yoo xam ne moom faaw Touba Touba am statut spécial.
Police du jàpp nit si mees. Police du jàpp nit si sipp bu nu xar ba mu egg si pooj, police du si jàpp kenn. Mais police dina jàpp nit si yàmba wala drogue. Même ay sàngaraag yi ay daan lañ leen ci teg ñoom.
Waaye duñu leen ci jàpp.
Mais ñun bu ñu jàppee loo xam ne police da ko lii, police moom la, moom police la soxal. Dañ koy yóbbul police. Commissaire boo fa demee, yóbbu nañ fa quantité yu bëree bëri si lu mel noonu. Am na ñu ko yor di ko def. Boo demee gendarmerie, yóbbu nañ fa quantité yu bëree bëri yoo xamante ni si yóbbu nañ ko gendarmerie. Bu dee yeneen yi nga xam ne nag moom maanaam police du si téye kenn, yooye la ñuy indi sa Baay Faal ga teg la ab amaan.
Ngeen lijjantil ko seen bopp, waaw kay.
Ndax bari na fi ñoo xam ne nii tey si wàllu xew nii da ngay gis ñoo xam ne dañ naan par force dañuy xew. Wut ay bongo bongo wala ay ndënd, dugg si biir bi di ko sol ay gelaf, sol yëre yu bon di ko def, te loolu sëñ bi tere na ko ba tey. Ñooñu nag dañu gis ñoo xam ne dañuy féttéerlu lànk, ndax bari na loo xam ne sëriñ bi suñu soir.
Waaw, sëñ Dame.
Mënu ma koo wax si, mënu ma koo wax, ndax bu ma ko waxee day ëpp, waaye lépp si sutura la.
Sëñ Dame.
Waaye nag ñu xam ne lii may wax nii jiitaluñ lenn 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 lu dul ndigalu sëñ Tuubaa lee rek, ndax dama leen wax ne ba ko sëñ Tuubaa digleegut kenn déggu si ab Baay Faal. Bi mu ko diglee rek lan nu si dégg, lan nu si gis. Njumte su sa amee, ñu xam ni ab jaam wala ab taalibe mooy juum. Su boobaa nit ñi mën nañ nu koo nangul, suñu bokki taalibe yi mën nañ nu koo nangul, waaye la ëpp lu nu war a wax man si li ma jàpp mooy liggéey bi rafet bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy liggéey si dëkk bi.
Waaw, foofu sax
boo génnee fi mu ne nii, néewaa na nga génn dox ba dajeeg loo xam ne
foofu sax laa bëgg a foofu sax laa bëggoon a jëm.